Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la. Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la.
Ko ne la nga daan def dañ koo war a romb ndax li fi yokkoo tax. Kon loolu yëgoon na ko. Yëg na ko ne lañ daan def, waaye nañ ko romb. Xam ne looy def rek na ko def. Nag seere la ci waxtu bi ak fii ñu koy defee rek. Waaye nag ñu ngi ñaan mu ñaan rek. Ñu ngi ñaan sa borom gën koo jàppandal, ànd ak wér ak tal rek. Borom liggéey bi yow leen liggéey bi. Ko ne la nga bëgg a def fa muy jógee, yàlla na gën a jàppale rek. Ànd ak wér moom alhamdulilah daanaka fi ne moom wax jërëjëf mu bare ndax lu ne fàng moom jërul nekk di wax.
Sëñ Alaaj dañ ne yàlla na fi yàgg.
Yàgg gi daal moom mat a taxaw moom fi.
Am na yéen te nga ñaanal taalibe yi yëpp dañ ko jàpp ndax saa yu mbir jógee rek seen soxla ak seen yéene
bu baax a baax xam na ko de sànq ni rek mi ngi woote di wax. Liggéey bu baax. Amiin. Kawsar
Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la. Sëriñ Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sëriñ Fall ay dara Fall.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.